Nité TV, Nité TV. Nité TV, Nité TV.
Salaamaaleykum askan wi, salaamaaleykum Kër Massar, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare waat bu baax a baax a baax. Ñoo leen ko waxoon, ñoo leen koy defalaat saa su nekk, tous les dimanches, tous les mardis, à partir de 17h ba heure bu ñu neex, fii ci Nité TV. Wax dëgg Yàlla, émission Kër Mbaye, comme ni ñu leen ko daan defalee saa su nekk, xam naa ne tey moom di leen waxtaan ci waxtaan wu am solo ñun ak yéen. Képp koo xamante ne nii bëgg nga dugg ci émission bi def en direct, da ngay woote ci 77 292 04 03. Soo bëggee seetaan en direct aussi tamit, da ngay tàppe Nité TV. Boo tàppee Nité TV, boo duggee di nga seetaan émission bi en direct. Di leen nuyu, di leen siyaarewaat, di leen bëggee yéen ñëpp. Kulli kuy sénégalais rek, fekk nañ la fa nga toog, jox la suñu loxo. Ñun waa Kër Mbaye di la nuyu, di la siyaare waat bu baax a baax, di leen wax ne maa ngi feggoog sama soxna Ajaratu Roxo, maa ngi Roxi Daba ak sama doom ma fekke ah sans plus tarder. Roxo, ayca ñu bàyyi la ñu nuyoo.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, Mbaye, ñu ngi ziar bu baax. Di sant ñëpp, képp koo xamante ni yaa ngi toog dina seetaan, dina bàyyi xel ci waxtu wi. Ñu ngi lay sant, di la gërëm, di rafetlu liggéey bi waa Nité TV bu baax, di leen nuyu, di leen ziar, di ziar commando Sagna, ah Singo, Dame.
Daam, waaw.
Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp.
Ablaye bi.
Waaw, sama ndijoor nag maa ngi ci feggoog sama Alaaji As bi nga xam ne tey moom dafa jóge màkk nii.
Waaw.
Waaw, sama càmmeñ nag maa ngi ci feggoog sama doom ji ñuy wax ot fekke te moom fekkewul dara.
Dara la fekkewul.
Waaw, gis.
Xool ko.
Waa nijaay.
Ah.
Tey moom. Tey dafa mel ne dina ala daw ma de.
Boo tey émission bi dina ala daw me rox.
Waaw, dina ala
Gis nga tey. Non, tey wax dëgg Yàlla, émission daana fi jaar, mais bu tey bi day extraordinaire moom. Tey émission bi moom émission spéciale la quoi.
Xanaa mbokk yi toog leen.
Toog seetaan.
Ate xaar nu léegi ci kanam, ñu ngi ñëw.
Waaw, jeex na, ñu bàyyi sama doom mu nuyoo.
Nuyoo.
Doom sama.
Waaw, yow dama tax may xas chaque jour.
Waaw, doom te doom.
Bu dee man da maa jur bañ ma wax ma jël sama place génn kër gi.
De bañ ma la sax xamaa ma la.
Tey moom dafa metti nag.
Rox.
Ah non, nijaay nag bàyyi jàmm.
Sa doom
Tey moom dafa gisoo ko xanaa fa lu mu aligné.
Waaye kii soulier mii gis nga daal.
Daal italien la.
Bul ma loqi la rek.
États-Unis laa ko jëlee.
État la.
La.
Parce que doom tawul de.
Ah, man nga xam naa toog fi ma ngaa taxaw. Rox.
Salaamaaleykum.
Waaw, nuyoo rek.
Salaamaaleykum wa rahmatulah waa Sénégal, gannaaw bi leen nuyu, di leen ziara, di leen jox seen wàccuwaay bu baax, di nuyu la population du Sénégal, di leen ziara, di nuyu waa Nité TV, di nuyu askan bi nga xam ne ñuy yàq seen temps toog di seetaan tey kër gi, émission Kër Mbaye. Di leen ziara bu baax a baax, di kontaan si yéen ndax gis neen ñu nag yéen ba léegi. Fi ngeen jàppoon ba léegi yéen a ngi fa tawaaf kala, macha Allah, yéen a ngi dugg di woote, di participer si émission bi, di jàpp tamit si émission bi. Kon di leen ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, di leen ziara bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu sama sëriñ, sama xarit Oustaz Mbaye ba sa jumaa yi tëdd kooku sax jur ma koy nuyu ndax daanaka la. Di nuyu sama papa ak sama yaay, kon nu may nuyoo, waaye nuyu naa leen, di nuyu nag sama doomu nday, xam naa nag ñëwagul moom fu moom saay.
Luy sa doomu ndey?
Sew yéen.
Dégg nga.
Sa morom.
Xam nga tey man xasuma ko, waaye sama doomu ndey yow Pape, da nga war a sant Yàlla sax bu ma neexee sama doomu ndey nga war a xam ne kon tey kon maa ngi bëggante moom.
Dama ne sew yéen sa baay la.
Tey nag dafa mel ni tey.
Maa ngi nuyu baax kon sama papa Sew yéen.
Tey dafa nar a jubóog moom. Dégg Nga, ah, tey de dafa mel ni.
Te dafa nar a jubóog moom. Waaw doom.
Waaw.
Ma laaj la balaa ñoo commencé, yow foo solo? Foo solo?
Looloo jaral.
Ah, franchement nag kii nag Pape costume bi nag, sama président moo fi jaar, président Omar Top ndeysaan, Top bi moom moo fi jaar ndeysaan, président du mouvement pour la rénovation de l'émergence de Kër Massar. Maa ngi koy nuyu bu baax, nekk jàmbaar fii société Sénégal, maa ngi koy bëgg bu baax a baax a baax.
Waaw, mais ma ne.
Moo ma solal de.
Xanaa moom bi lay solal yii nii avant moo doon président la ko solal.
Nijaay nag yow nag dangaa mën a wàcc girëfu.
C'est que man sa doom ji.
Tey dafa sañse Waaye encouragé ko nag.
Non, dafa sol tey costume boo xam ne non Déglu rek, dafa sol costume boo xam ne man damaa gëj a gis costume coupe carré yii nii, six boutons.
Nijaay nag yii moom lii taayam la moo tax nu jox ko ko, bàyyi li ngay def nag yow tam.
Six boutons la jëm et puis bouton boobu ci kaw.
Ko su tey baa si xeex yu mujjee génn yi moom mënu ko.
Di nga da ngaa tàng. Sumil, sumil, sumil. Sumil rek.
Def ni.
Non, dinaa suñu costume bi quoi, comme léegi damay sol ay costume yu cher, gars yi ma xas naa ay non garaaw.
Non doom, wuy ma.
Non, dinaa ko xam comme léegi.
Dindi waale bouton bi, dindi waale bouton bi ci kaw. Waaw kay.
Sauver sa bopp.
Waaw, sauver sa bopp.
Garaawul sax.
Waaw, léegi lem ko teg noonu.
Man naa muñ de.
Sans plus tarder, lem ko teg sa wet rek. Merci beaucoup. Waaw, kon mbokk yi, ma di leen wax ne émission Kër Mbaye vraiment tey ñu ngi bëgg a waxtaane loo xamante ne ni tey rox Ku nekk xam na ne tey ñu ngi bëgg a waxtaane tey askan wi. 3 fan yi ñu génn, mën naa ne sax fan yi yëpp ñu génn tey. Ah, métti na métti goo xamante ne nii dangay waaru, te comme que ci dëkk bi lañ dëkk aussi tamit, foog ñu waxtaan si. Léegi premier point bi ma bëgg ñu waxtaan si nag mooy, waaye sa baay sewel moom ba léegi.
Waaw, sew ana moom?
Ah, boo ko laaj ko ne.
Ah, mi ngi bëgg a.
Ah, moom nag chaque jour moom nii rek.
Ah, waaw, mu ngi nii sax.
Waaw. Lan la?
Kii de sew lu xew?
Lan la? Lan la?
Ndaxte kii dañ doon ko dàq ni
Lan la? Sew, lan la?
Ah.
Lan la?
Waaw.
Ki li mu yërlu.
Da ngay waaye.
Yéen fi dara xaw fi.
Dara.
Fii dara xewagu fi de. Waaw, dimbali ñu.
Sama alum gaz sax.
Ku la dàq?
Ah.
Kan moo la dàq?
Jékki-jékki dàq.
Kan la?
Defuma kenn dara.
Ñu dàq la.
Kenn ñu dàq.
Yow sax damay wax yow, est-ce que seenoo ñuy daw rek nga jiitu?
Dëgg dëgg.
Yow seenoo ñuy daw rek
Man lu ma ci xam. Man gis naa hangar boo xam ne ñu ngi jóge fële rek.
Di daw.
Nga topp ci.
Waaw.
Nga jiitu.
Maa la ko wax.
Wuyu ma nag, wuyu ma, wuyu ma sew.
Billaay bëgg te nga.
Prochaine fois dama laa bëgg a yee tuuti. Boo séenatee ay nit di daw, bala ngaa ànd ak ñoom di daw, jéem a la gëstu ca la ñuy daw yow, ndax sangaam doo ca. Waaye seen mbooloo di daw rek nga jiitu. Yow bu fekkee tey sàcc bu ñuy dàq, yow mi jiitu, ñoom ñu topp sa ginnaaw, ku dajeek yow, yow lay gaañ.
Yaa ngi ci erreur.
Ah.
Ah, sew, li nga def tey erreur la de.
Ah.
Erreur la.
Maa ngi jégalu.
Dégg nga.
Moom sax dafa mel ni ko sonn ni jaay bàyyi ko mu si kii.
Fall, li ma daw gi ñaa koo daw.
Kon ma bàyyi la nga noppalu, ma explique. Waaw, Roxu.
Waaw.
Tey ñu war a waxtaanee premier point bi ñuy waxtaanee tey mooy, Rox.
Waaw.
Temps yëpp gis nañ ne gars yi ñu ngi naan dañuy marche. Mais man dama gis ne marche boo ko dee def, dafa war a am fu leer foo ko jaarale pour mën a marche. Da nga war a bind lettre ne da nga bëgg a marche. Ci sama xalaat bu gàtt, ñu wax la ne la ci lan nga bëgg a marche, nga expliquer. Nga jël lettre bi déposé ko, ñu tontu la, jox la autorisation ne la jox nañ la ko, marchal. Mais soo dee marche, dama yaakaar ne force de l'ordre yi dañ laa war a mën a escorter. Ah, escorter boobu ñu lay escorter, ma defeen dañ laa war a wax ne la bul taal, bul yàq, bul def lépp luy bokk ak violation. Du dëgg? Waaye man marche bii ma gis rox rax na. Loolu laa bëgg ñu waxtaan ci tey.
Waa nijaay, indi nga lu am solo.
Waaw.
Mais li nga wax noonu, ci benn côté dama ciy ànd ak yow. Ci benn côté duma ci ànd ak yow. Ndax tey booy xool nguur, man ci li ma jàpp, tey marche yoon la. Dox ñaxtu, ku nekk wax lu la neex wala lu la naqari.
Waaw.
Yoon la. Mais tamit man maa ngi fàttaliku depuis 2012 ba tey, est-ce que mas nañ leen a jox autorisation pour marche, pour ñu def marche? Mais loolu tamit du yoon. Dëkk boo si nekkee, am na ñii féete fii, ñii di féete fii. Léegi nag ñii féete fii bi ne dañuy dox doxu ñaxtu, bàyyi leen ñu dox doxu ñaxtu, ñu wax seen soxla, am da ni gunge leen ci jàmm, ñu wax li nga xamante ni moo leen naqari, ñu bàyyiwaat leen ñu dellu seen kër. Mais am na loo xamante ni man ci li ma gis, ci sama gis-gisu bopp, am na loo xamante ni moo nekkul yoon. Ndax parce que saa bi nee marche rek, ñu génnee armée bi, taxawal ko ci kaw population bi, te loolu du yoon, nijaay.
Waaw Baba.
Waaw.
Kan moo def marche am autorisation?
Ah, gisoo leen.
Ah, franchement gisuma ko nag man, franchement. Chaque jour maa ngi suivre télé, toutes les télévisions, mais gisuma ñoo xam ne dañoo marche te amuñu autorisation ci 2 ci 3 jours yi weesu nii.
Ca dëgg-dëgg.
Mën naa laa laaj.
Waaw.
La yàq ci marche la bokk.
Nijaay, ñëw, bul dugg foofu.
Xam nga tey, xam nga Baba, dama dégg nga ne
Waaw.
balaa nga def marche da ngay laaj autorisation.
Waaw, du li ma wax du dëgg?
Kon su ma dégg ko si manifestant yi, ñi nga xam dañu doon protéger Sonko, si loolu ngay wax, Ousmane Sonko. Benn. Ñoom demandé wul marche. Te aussi juguñu naan dañuy def marche.
Waaw.
Am na ko nekk
Am na ko nekk ci ligne bi, ñu jël ko. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, kooku noo tudd ak fooy wootee, soxna si?
Maa ngi leen di wootee Guédiawaye, Aïda Thioub, groupe Natangué.
Aïda.
Yéen a ngi ci jàmm.
Waaw, ñu ngi ci jàmm, Aïda.
Ci loolu nekk baa yéen a ngi am tawfeex bu baax.
Waaw, ñu ngi am tawfeex bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, léegi laa taal sama connexion bi rek, xam ne émission bi commencé na te damaa génnoon.
Ndeysaan.
Ma ne xaama dugg rek ziar sama gars yi bu baax.
Ndeysaan.
Di rafetlu émission bi bu baax, moom neex na, macha Allah.
Merci beaucoup, Aïda.
Jërëjëf waay.
Mais yéen a ngi am tawfeex rek.
Waa, ñu ngi am tawfeex, ma ne.
Waaw.
Émission bi tey ñu ngi waxtaane li xew ci dëkk bi fan yii nii.
Waaw.
Waaw, ñii naan dañuy marché te marché ñu yàq moo leen tax a jóg tey, loolu la ñuy waxtaane quoi.
Man de déggoo moo ma tiitaloo, man nangu maa toog, ma naan damay bañ agresseur yi agressé ma. Ah, comme que foofu Kër Massar mooy loolu tamit fépp la de, mais yàqkat yi ñoo ëpp ci biir, yaakaar naa. Parce que am na loolu tamit société bi waru koo def, loo xam ne soo ko yàqee tamit ci ñun rek lay metti. Kenn terewul marché tamit de, mais man moom tey am na yu ma romb, sama xol dafa jeex sax, ñi nga xam ne sax bokkuñu ci, ndeysaan, ñu ngi leen yàqal.
Ndeysaan.
Te kenn mënatul liggéey tamit, ñi doon liggéey ñëpp toog nañ, kenn mënul dem fenn, kenn mënul bouger.
Ndeysaan.
Loolu nekk na lu ñaaw tamit, métti na ci ñëpp de, ku ko wax ak ku ko waxul, ñun ñëpp. Ci ñun la métti.
Dëgg la.
Ndax doo am fit sax léegi nga guddee àll wala dara, te mooy loolu.
Ndeysaan.
Agresseur yi man moom xam naa ci dara, barki démb moom mooy loolu. Ndax waaw, ndax ñi ma gis moom ñu dugg biir Kër Massar dëkkuñu fi, wax dëgg Yàlla, ba ca bu ndara kaam am na ñoo xam ne dañ leen agressé sama kanam te sañu ñoo wax, ñu jam leen ay paaka, te ñoo xam ne ñooy daal seen doole. Te mooy loolu.
Xoolal loolu.
Yéeme na barki yonent bi, mais dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla saafaraal ñu lii rek.
Amin, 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 amin.
Ku nekk delluwaat sa activité.
Amin, amin, amin.
Yàlla saxal jàmm Sénégal ndax moom lañ xam ñun.
Dëgg la, amin waay.
Ci laaj réew mi réew teraanga la, mais ñu ngi koy bëgg yàq.
Waaw, loolu de.
Yàlla ñu Yàlla defal jàmm.
Amin, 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 amin.
Defal leen ko yéen tamit, mbooloo mu jullit, yéen ñoon toog tey ci plateau bi.
Amin waay, ñu bokk ko.
Waaw, ngeen def ko ñibbiwaat seen kër yi ci jàmm ak salaam.
Amin Aïda, amin waay.
Mais foo leen mënti nekk daal, ñoo ngi seen ginnaaw, macha Allah.
Ndeysaan, loolu dëgg la.
Waaw, nuyu naa ñeen ñëpp nag, mënumaa lim, mais maa ngi leen nuyu ñeen ñëpp.
Kontaan nañ bu baax a baax ci yow.
Waa, nekk leen ci jàmm.
Merci Aïda.
Ok.
Waaw, kooku mooy Aïda Troupe. Dañu ne ñun dañu ne.
Waaw.
Ñun dañu ne. Li ñu gis du mars. Yàq la ak tayeef maa tay.
Waaw, dama ne.
Yaa may dégg, parce que nit du tëj kantinam dem ñibbi këram, tooñul tooñaalewul, ñu ñëw ñu dajji bitigam, jël marchandise am dem ñibbi. Ñun ci loolu la ñuy wax.
Waaw, loolu laa tontu.
Déedéet, tontu woo ma ci loolu parce que yow heure bu ñu waxee rek.
Dama ne.
Non, non, déglu Non, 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 doo eggal.
xam nga tey wax da ngeen a bàyyi ma eggal.
Léeg-léeg may ma wax la.
Waaw, dama
Waa, dagg naa la, waa, dagg naa la. May ma ba ma ñëwaat ci yow. May ma ba ma ñëwaat ci yow.
Dama laa bëgg Dama laa bëgg leeral ndaw.
May ma ba ma ñëwaat ci yow. Sew.
Waaw.
Léegi li ma expliqué nii yow.
Waaw.
Noo ko gisee ak noo ko jàngatee yow?
Waaw, balaa loolu ma nuyoo.
Waaw, nuyool, waaw.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaw.
Maa ngi nuyu ñëpp ñi nga xam ñu ngi ñuy seetaan à travers Nité TV. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Gis nga, damay dem droit au but.
Waaw.
Gis nga li am ñaari fan yi. Jekkul, jaaduwul.
Waaw kay, foofu laa bëgg ñu dugg man.
Te rafetul ci peuple Sénégal. Di nga am na loo xam ne bu fekkee woon sax da la xëy wax ngay dégg wala da ngaa yëg, mais yu ñu jiital suñu jaxaroon ñun. Mais démb ku ci mel démb terminus Kër Massar, barki démb la dimanche.
Waaw.
Mais li ñu def foofu jaaduwul.
Waaw.
Bàyyi ba jeunesse bi yëpp nekk terrain de football.
Waaw.
Ñu ñëw Doxee leen ginnaaw.
doxe leen ginnaaw.
Jigéen ñi ñoo ñëw, ñoo mujjee ñëw aussi leen terrain central.
Te sax dégg naa, te sax dégg naa, dooguma la, dégg naa am na si ñoo xamante ne nii dañoo nduggi ndugum reer di wàññeeku, ñu nangu seeni téléphone ak seeni portefeuille.
Yóbbu ko.
Loolu
Am na boo xam ne man sama koñ la man. Am na boo xam ne man sama koñ la.
Waaw.
Jardin fi ma dëkk.
Ah.
Dama toog di reer.
Waaw.
Ndekete côté quartier bi naan quartier Ndiane Ba.
Waaw.
Ndekete am na boo yoo xam ne charrette lañ yor.
Waaw, xoolal loolu.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Dogale fa ay xale yu jigéen.
Waaw.
Nangu seen téléphone.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Moment bi ñuy accès suñu koñ ñun juste.
Waaw.
Man ba may boobu maa ngi nekk di reer.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Ci laa dégg sàccee génn.
Waaw.
Ma ak sama benn rek.
Waaw.
Ñu génn dàq topp ko.
Waaw.
Mujj ñu ko jot, mu ngi jaar côté case bi nii.
Xoolal
Te boo yooyu dëkkuñu fi.
Waaw, waaw.
Ah.
Waaw.
Moo tax démb ni booy génnee.
Waaw.
Mobilisé wu. Dama cee kontaan. Te xoola, dama bëgg ni ñaay waa ñaay def. Ni ko ñëpp def.
Waaw.
Génn taxaw défendre ça, parce que am na yoo xam du marche, nañ ko wax, nañ wax dëgg. Du marche.
Waaw kay, loolu Foofu laa bëgg ñu wax.
Ak sàcc la.
Waaw kay, foofu laa bëgg ñu wax.
Vraiment.
Rox.
Xam nga tey
Man sama kees ma, yow joxaguma la parole. Yow joxaguma la parole, yow déglul ba ma ñëw ci yow.
Non, xam nga tey on a dit un débat.
Da ngay déglu ba ma ñëw ci yow.
Xam nga
Comme li kii wax ni débat la, mais débat bi Non, débat bi bu ñu tegee débat bi.
xam nga tey débat. Waaw.
Dama bëgg a man ci li ma la Questionné nga tontu ma ci loolu.
Parce que su loolu laa tontu, mais da ngaa déglu moo France.
Non, tontu woo ma ci loolu.
Moo France moo dama ne.
Waaw.
C'est à cause du président, à cause da nga war a xam ba ma pare nga xam fa laa jëm.
Ah, kon nit dem, nit jógee marché, nit jógee marché, nit dogale la, Abdou Kalpe la këf sa téléphone. C'est à cause du président.
Loolu xam nga ndax ma wax Xam nga ndax ma ne à cause du président?
C'est à cause du président. Waaw.
Parce que ku ne moom nga dagg ma.
Eggaleel.
Tey président tey. Affaire Sonko, man je suis pas de Sonko.
Non, man
Man waaw, dama ne man nekk ma Pastef, nekk ma feneen.
Non, man wóoruma.
Man dama ne fu la lu tax ma ne la à cause du président.
Waaw.
À cause boobu noonu nga war a sukkandiku mooy lan?
Waaw.
Benn tey bu nekkoon mbir Adji Sarr la ak Sonko kese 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 kese.
Waaw.
Pape, manifestation du am.
Non, wóoruma.
Mais lu tax état bi dugal si loxoom ba ay population ñëpp gis ko? Gis nga tey naa la xamante ne askan bi dañoo xiif. Askan bi.
Yow Yow yaa xiif.
du leen dañ leen yàgg a tëj. Waaw, dëgg, waaw, ba tey dama ne.
Waaw.
Askan bi dañ leen yàgg a tëj ngir lan? Ay couvre-feu yoo xam ne amul sens. Léegi nag gars yi ñëpp di jaay, gars yi di manifesté wu.
Non,
Gars yi di manifesté wu.
Xam nga moo tax yow moo tax, déglu ma rek, non, déglu ma rek, déglu ma rek, waaw, déglu ma wax. Waaw, da may déglu ma wax. Yow xam nga lan moo tax yow duñ juboo?
Xam nga
Xam nga lan moo tax yow duñ juboo? Xam nga lan moo tax yow duñ juboo? Dafa mel ne da ngay def dàq ginaar waxaale sa soxla.
Déedéet, dama ne.
Non, déglu ma, ma expliqué la rek, déglu ma.
Agression yi nga ñëw.
Non, may ma wax, non, ñëwoo ci.
Ankay.
Ñëw, parce que bu ma la waxee ne la li ma gis du manifestation, sàcc la.
Sàcc la.
Dugal ma foofu. Nga may indil ay couvre-feu, dañoo xiif. Yow yaa xiif yow.
Mais attends, mais dama ne la, mais ba wax agression.
Waaw.
Mais di nga wax lii lan moo ko waral? Lan moo waral agression bi? Loolu laa la bëgg a tegal nii.
Waaw, muy lan?
Waaw, loolu laa la bëgg a wax, nga naan ay doomu dégg.
Waa léegi expliqué.
Nga naan ay maa ngi far Sonko, far ba Sonko. Dama ne la man nekk ma si Sonko.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Lu tax ma ne la affaire bi fu mu jógee laa la bëgg a wax. Couvre-feu bi, gars yi, Macky Sall gisoon na gars yi dañu doon agressé, manifesté wuñu.
Waaw.
Métti na ma te yaa ngi gis. Waaw, dama ne la waxuma la affaire.
Non, yow defal ndànk ma wax la.
Waaw, dama ne Waaw, déglu ma.
defal ndànk. May ma, may ma ñëw. Tey émission bi du yomb de.
Waaw.
Émission bi tey du yomb.
Xam nga tey
Sama question laa la posé, damaa bëgg nga tontu ma ci, sinon bu ma la joxaatee kaddu.
Xam nga tey
te tontu woo ma ci loolu, dinaa la dagg, doo wax yow.
Xam nga question boo koy tontu.
Non, may ma. Non, non, question boo koy tontu damaa bëgg Droit au but.
Waaw, tontu la agression. Léegi ma tontu la.
Droit au but.
Léegi ma tontu la agression.
Dama ne Manifester dafa am.
Waaw.
Ñun buñ ko gisee dofuñu, dina jàppuñu. Xam nañ ne lii manifester la, dañuy kaas ci li leen naqari.
Dëgg la.
Mais manifester gu rax jël portable jàmbur, fekk nit mu toog nga teg ko jaasi ne ko indi téléphone bi ak xaalis bi nga yor.
Xam nga Waaw, loolu sàcc la, D'accord, sàcc la.
Loolu du manifester, sàcc la. laa wax. Loolu laa bëgg ñu wax si.
Tooñ la.
Waaw.
Sàcc la, tooñ la.
Waaw kay.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Manifestation.
Waaw.
Gis nga Sénégal xamuñu manifestation. Manifestation xam nga mooy lan?
Ah.
Tax sa bras rouge, police accompagne la, nga taxaw wax sa soxla, état bi gis ko, faj ko.
Du loolu laa wax léegi.
Waaw, léegi nag.
Du loolu laa la wax léegi.
Léegi dama ne la.
Rox may ma, may ma, may ma, waxuma loolu léegi.
Waaw, dama ne la.
Waxuma loolu.
Loolu mooy
Dama ne manifester boo ko dee def kay.
Waaw, dama ne.
Mooy li ma la expliqué sànq nga bañal ma ko.
Non, bañu ma ko de. Dama ne Dama ne la.
An kay. Waaw.
Déggoo ma de, bañu ma la de.
Waaw.
Dama ne Sénégal xamuñ manifestation boobu. Sénégal xam la lay xam.
De xam na ko, dañ koo nanguwut a def.
Le président de la République moo toog fii ne kat man ko boo takkee bande rouge si gisuma ko.
Mais xam nañ ko.
Yaa yooyu dër.
Moom moo ko wax, moom moo ne ku takk bande rouge gisuma ko.
Yaa yooyu dër.
Léegi nag le fait que nag gars yi pour ñu gis, pour ñu xam ne kat Macky Sall kat gars yi mu ngi nii. Papa, boo déggee man la ay couvre-feu, waxuma indi ma sax débat couvre-feu. Dama ne la manifestation amoon na fi. Gars yi di dajji ay boutique, Macky Sall gis na ko.
Loolu manifestation.
Waaw, loolu manifestation, dama ne la.
Yaa ne manifestation amoon na fi, ñu dajji ay boutique.
Ay boutique, waaw, dama ne loolu tax ma ne la.
Mais Mbaye, Ci kese nekkul ci plateau bi.
Loolu tax ma ne la.
Waa léegi, waa léegi may
Waaw, non, damay tontu sa question.
Non,
Bu ma toog.
Waaw, dama fi ma la posé question bi ma la laa bëgg nga ñëw ci.
Moom laa ñëw nii.
Ñëwal.
Yaa ngi dégg Papa?
daaneelal. Waaw.
Papa.
Waaw.
Tey boo dóoree sama yaay tey, exemple.
Waaw.
Boo dóoree sama yaay.
Waaw.
Mois de janvier.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Kon ñëpp génn naan di xadaraayu ba ñu di reyante seen biir ñoom si waa koñ bi.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ñu teg 2 mois. Nga ñëw di ma dóor.
De lu tax ñu xataraayu?
La xam
Dóor sa yaay dina tax ko ñu la ma xataraayu.
Waaw, man exemple la, xam nga tey exemple tey daa fa jëlee.
De dama ne.
Gis nga gars yi di sàcc.
Lan la sa yaay def ba ma dóor ko?
Waaw, dama ne.
Lan la sa yaay def ba ma dóor ko?
Waaw.
Xam nga xataraayu.
Dëgg la.
Dóor sa yaay koñ bu xataraayu, koñ bi la ñuy xataraayu, nañu xam la ñuy xataraayu lu war a lu tax.
Xam nga tey agresseur.
Mais dóor sa yaay tama war koo dóor, koñ bi xataraayu, xataraayu nan ci naafeq.
Gis nga agresseur yi. Xam nga Gis nga tey agresseur yi.
Am ngeen? Kay. Waaw.
Agresseur yi.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Xam benn occasion la jamono ji.
Ah.
Parce que couvre-feu bi.
Waaw.
Tëj na nit ñi.
Waaw.
Ñu xam ne kat ah, on a dit que Adji Sarr Sonko tey manifestant yi génn nañ, ñu ne ah, nañ profité.
Léegi loolu yoon la.
Nañ profité.
Loolu yoon la.
Waaw, xam nga tax dama ne la.
Dama ne ah.
Dama ne la, xanaa dégg ma la, ma ne loolu du yoon, dama ne la.
Waaw.
Loolu bu amee laa la wax, loolu bu amee.
Waaw.
C'est à cause de l'état, xamul ndax. Parce que état moo def tey loo xamante ne nit ñi ñëw di yàq ay papa Auchan, ay doomu Sénégal ñoo fa ne. Tey sama frère mi ngi Auchan.
Waaw, pardon, ma ñëwaat ci yow. Rox, li ma la laaj, li may laaj, man damaa bëgg nga indil ma ci réponse claire. Parce que kii moom dafa mel ni dafay toogal kenn nit.
Déggoo ma de.
Di politique, ñun politique wuñu.
Déggoo ma de. Déggoo ma de.
Non, déglu ma rek.
Dama ne Sénégal xamuñu manifestation.
Waaw, da ngay déglu rek. Waaw, déglu ma, ñun politique wuñu. Ñun ànduñoo kii, Ànduñoo kële, ñun ànduñoo kenn. Déglu ma expliqué la.
Man ànduma kii, Ànduma kële.
Ñun askan wi la ñuy wax. Ci askan wi li ñu gis teg ci suñu bët te kenn nettali wuñu ko, ñun ci loolu la ñuy wax.
Man nee naa la loolu nekkul manifestation.
Léegi nag yow la ngay wax ne yow la ngay wax ne yow loolu sa waxi bopp la.
Papa, Gis nga boo posé question.
ñun waxuñu question bi la. Rox.
War nga xam loolu noonu.
Question bi may wax nii.
Fan la jógee?
Question bi may wax, bi may laaj nii mooy li ñu gis manifestation la wala tayeef la laa bëgg a laaj.
Non, Man ci sama gis-gis du manifestation. Li ma gis tamit rafetlu wu ma ko benn yoon. Ndax ñi nga xam ne danoo jóg pour marche ak ñi nga xamante ni danoo jóg boole ci li ci bokkul, bokkuñu. Te li fi am fan yi nekk na lu ñaaw. Te suñuy doom lañu, suñuy rakk ak suñuy mag. Kon bu ne ñun réew mi ñun ñoo ko moom. Ndax xale yi ñoom ñoo fiy nekki ëllëg. Tey luñ fi yàq nañu jàpp ni seen bopp lañ ko yàqal. Tey tailleur bi nga dem toj ay vitram, rey nga ko. Ndax moom yoonam nekku si. Ndax Sonko duggul foofu, Macky Sall nekk.
Nité TV, Nité TV. Nité TV, Nité TV.